Déclaration tey coow am na, ñu ne Adji dina ñëwaat ci réew mi parce que dafay def déclaration, dafa war a baalu àq sëriñ bi. Loolu boobaak tey jib na, mais est-ce que li ma lay njëkk a laaj avant sax ñuy ñëw ci sa seet mooy ci côté analyse, Adji Sarr ndax ku war a baalu la ñu baal ko gratuitement?
Waaw, Adji Sarr ku war a baalu la. War naa baalu ñuy dund, waaye war naa baalu sax ñoo xam ne dañoo faatu, dañ fay jógee. Ndax arab dafa wax ne kullu sunaatin dalilatun ala saanihiha, jëf ju nekk ab tegtal la ca ka nga xam ne moo ko jëf. Wolof daal di ñëw, daal di koy gën a gàttal, daal di ne lu yëngu lu nekk la ko yëngal moo ko ëpp doole. Jiyee ji am ci réew mi lépp ba dem demee nii mu demee, gannaaw Yàlla lu jig njàg moom Adji Sarr moom mooy njàg. Loolu nag dañ koy delloo ci li nga xam ne moom mooy pexe jigéen, ndax day lu fi yàgg. Sëñ Bamba, ndax xamoon nga ne ab yonente boo xam ne doomi ab yonente la, di sëtub ab yonente, di sëtaatub ab yonente, muy Yuusufa, di doomi Yaquba, may doomi Isxaqa, may doomi Ibrahima, tëj nañu ko 7 at yu tegal ay weer yu xotti jëm ci 9 weer, te lépp pexe jigéen dong moo tax te tuuma la. Kon loolu lu fi yàgg la.
Allahu akbar, tuuma.
Tuuma rek.
Te ab yonent la.
Sénégal nag day réew moo xam ne dañoo gaaw a fàtte, waaye mbiram Adji Sarr woyofut. Waaye nag ndax sax lu yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole, waaye ndax sax li yëngu Adji Sarr moo ko yëngal.
Maanaam?
Sëñ Bamba, dafa am ngóor soo dafa fekk taal ba muy tàkk, mu bëgg koo fay, mu dem jël paanu ndox ne da ko cay sotti ngir mu fay. Yàlla natt ko nekkate paanu pétrole la, mu daal di ko cay sotti, mu daal di gën a. Mbiram Adji Sarr ci la sama borom joggi ngir wane doole yi ki nga xam ne moom mooy Sidna Ousmane Sonko, ak wane ne man Yàlla dong man maa fi nekk, menn pexe mënta sotti lu dul ne daf maa neex.
Dëgg la.
Bu dul woon ak mbiram Adji Sarr, Sénégalais yi du ñu bàyyi xel président Ousmane Sonko. Sonko indi na programme bu baax ci réew mi. Waa bitim réew comprendre programme am. Waaye Sénégal talaguñ ko ba léegi, bàyyeeguñ ko xel. Boo xoolee 2019, Touba ga nga xamante ne bokk nañ ci ñi gën a voteel Sidna Ousmane Sonko, 2000 li nga xam ne moom mooy 2024, ak dëkk yu bari yu ko yoo nga xam ne ñoo ko voteel, maanaam président Diomaye Faye laa bëgg a wax. 2019 ñi ngi ànd ak ki nga xam ne moom mooy Idriss Seck. Te pourtant booba buñ diglu woon Sonko rek, buñ diglu woon programme Sonko rek, waaye jotuñ koo sax bàyyi xel. Boo xoolee daanaka mbokki extérieur yi ñoo ko gënoon a bàyyi xel, ñoo gënoon a xam dëgg-dëgg li nga xam ne moom mooy mbiram.
Dëgg la.
Waaye bi mbiram Adji Sarr dikkee ci diggante 2020 2021, dafa mel ni loo xam ne dañ koo yëkkati ngir daaneel ko, te fekk ne sa borom lim ko nam ma defal lépp ci loola lay jaaree ngir def ko. Ndax sénégalais yi, damay faral di wax man ne li ma dal daa dal sénégalais yépp.
Mooy?
Sëñ Bamba, man ku ñuy néewal doole dama koo bañ ak ci mbir mu mën a doon. Man soo gisee ma taxaw jàppale nit, soo gisee ma fësi ma taxaw sampu nit rek, xamal ne kooku dañ ko bëgg a néewal doole. Yàlla xam na ne billaahi li fi laa ilaaha illa huwa, Sidina Ousmane, man dem naa ba demoon naa ba yegg ci ñaan yi ma koy ñaanal man doyuma. May fekk ay daara, may yëkkati samay alali bopp, di yëkkati ay nag di leen ko jox, di fa yóbbu ay sarax, di leen jox alal yu dul jeex ngir ñu may jàngal ay kaamil ak ay limu suuratu Yaasin. Sëñ Seex naa dem ca njaareem, su ma déggee dana xam bu baax lii may wax. Am naa lu mat at ba jàpp 2 at yoo xam ne Yaasin yi bis bu set 4444 mooy limu dam-dam bi, maanaam du jaas. Xalaa kulli haal, bu ko defee sëñ Bamba, Adji Sarr day koo xam ne.
Mbiram de da nga ko tàmm di gis yow.
Waaw.
Sa gis-gis, dama lay faral di wax ne la sa gis-gis dafa leer ci Adji Sarr. Loo ñu wax ci moom allah kulaal du dañ. Ginnaaw journaliste bi génn na ne tantay Adji Sarr moo ko wax ne Adji Sarr dafay def déclaration baalu àq, tuub, jéggalu ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko. Sa gis-gis lan la ci?
Sëñ Bamba, nit dina rëbbu, di rëbbu ba rëbbu rabu ko ëpp doole. Mu wëlbati ko fàdd ko wala mu wëlbati ko jëfandikoo ko. Xam nga Adji Sarr kañ la ko Yàlla nattu? Ba mu duggee ci ku mel ne Seydina Ousmane Sonko. Cheikh Amadou Bamba, sëñ Bamba, dafa am loo xam ne mooy ay biddiw yuy dox ci jëmmi doomu aadama yi. Toll ci 12 biddiw. Amaat Juróom-ñaari kawaakib yoo xam ne mooy doxaat ci seen biir. Boo xoolee Seydina Ousmane, taxawaay bi mu taxawee, bi mu ci taxawee, mooy taxawaay bi ëpp doole, mooy burju bi nga xam ne moom mooy sarataan, muy cancer. Boo xoolee abraaj yi nga xam ne ñooy abraaji ndox yi, mooy xaqarab di scorpion ak li nga xamante ne moom mooy sarataan, muy cancer, ak li nga xam ne moom mooy xóot, muy poison. Bi ci ëpp doole mooy sarataan di cancer, moom la Seydina Ousmane taxawee. Nga xam ne mboolem abraaji ndox yi moom moo ci ëpp doole. Moo tax Sonko ci wàllu biddiw amul ci réew mi koo xam ne danañ ko gam-gam leel. Yàlla xam na ne bu demoon fori ji ab dof ca sën ba, andi ko ne kii moom laa bëgg samp, nit ñëpp danañ ànd ak moom te duñ xam lu tax, ndax pouvoir ji bi Yàlla def ci moom moo tax. Adji Sarr nag, li ma ciy wax jamono ju nekk di ko wax, jëmm la joo xam ne mënta ñàkk mu tojle. Sëñ Bamba, mbiram faw mu leer. Adji Sarr mënul ñàkk mu tojle, faw mbiram leer. Waaye nag dama cee gis lu yéeme yéeme te doy waar.
Mooy lan, mooy lan?
Mooy buy tojle, kilifa yu baree bari ci réew mi danañ tojle waale.
Da nga bëgg a wax ne mbir mi kon complot la, aji weetu ci woon.
Ñu bari la ci àndal, te dana mel ni dëmm bu jëfur di wax ca kaw laa la wax, te du ko sañ a bañ, te du xam lan moo koy wax loo. Loolu man maa la ko wax.
Ah bon?
Te waaw, te li ma lay wax yàggatu dara. Kenn du ko forcé ne ko waxal, dana génn ñëpp di ko dégg, muy leeral, di toj, di faram fàcce, mel ni dëmm bu jëfur ci gàttal.
D'accord, mais sëriñ bi, est-ce que tey mën nañu fàtte tout ce qu'on a vécu, 83 morts yi, li ñu fi yàq, maanaam yéen sëriñ si, li ngeen rey ci ay nag, ci ay sarax, li ngeen def rien que pour réew mi am jàmm, tàkk-tàkk yooyu yi nga xamante ne bi xewoon na fi te moom waraloon lépp, est-ce que tey ñëw rek baalu tout simplement ñu baal la?
Léegi Sidina Ousmane, man moom mën naa baal Adji Sarr bu ko neexee. Waaye yow xam nga ne aji tooñut Sidina Ousmane, xam nga ne Sénégalais yépp la tooñ.
Dëgg la.
Tooñaange gi nag man duma ko nëbbu, dama koy wax ca kaw ba léegi. Man sama waxi démb mooy sama waxi tey. Lu jig njàkke, lu jig njàkk, état bu Sénégal ba fi nekkoon ca jamono boobee, ñoom ñooy njàkk.
Ah bon?
Waaw.
Dañ cee laale.
Ci lu baree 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 bari, te loolu dana feeñ. Te xanaa xamoo ne sëñ Bamba, yeneeni mbir yu gën a rëy mbir yi Adji Sarr mi ngi ci réew mi te nëbbu. Fii may waxee yow nii am nañu ko xam. Mbir yooyu gis nga, bés bu feeñee, bés bu feeñee, lu doyo doyo doy war dana xew. Fii may waxee yow nii bari na kilifa yoo xamante ne ci réew mii du ñu lekk ba suur, du ñu naan ba màndi, tëruñoo nelaw, parce que xam nañ ne lu mu yàgg-yàgg danañ toj leen, ndax mbir ya nga xam ne moom lañ moom moo nëbbu ci gannaaw.
D'accord. Alors bëgg naa ñëw ci lenn en attendant sëñ Makhtar jege si. Je pense bien que Dominique gën a jege si micro parce que c'est vrai que ni muy waxee am na solo lool, mais bëgg naa nga gën a jege sa micro parce que tey je rappelle que ki ma dalal, mbokk yi ci àdduna, moom révélation yi mu yàgg a def bari na, waaye lépp ci wàllu seet la koy teg. Kon tey on va vous donner l'opportunité, yéen ngeen seetlu en direct, yéen ñi nga xamante ne bi yéenay suivre jataay bi la di ngeen seetlu en direct. Mais balaa maa ñëw ci seet gi, dama bëgg a def quelques points ak ki nga xamante ne bi mooy am na bés nga def génn, nga def sortie boobu Adji Sarr a ngi ci réew mi, coow li bari, nga ne Adji Sarr bés dina ñëw mu génn réew mi. Fan nga ko tegoon?
Ci seet.
Ci seet nga tegoon?
Waaw, wala man na maa wax ne ci Yàlla wan ma. Ndax it sëñ Bamba, li ñu bari xamut, ab sëriñ danay seet di gis. Waaye ab sëriñ bu jàppee ci kurusam, jàpp ci tur Yàllaam, jogg ci xam-xam, léeg-léeg ay mbir war a xew ci réew mi, sama borom xamal ko ko. Xam nga defoon naa fi révélation mu jur coow lu baree bari. Ma waxoon ne Ndakaaru gii des na, danañ dem ba am ndox dana ko nangu.
Ok, d'accord.
Ma waxoon ne ñi fi investir ci yenn mbir yi nañ ko bàyyi, muy lu ma sama borom xamal ak mbir yu baree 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 bari. Sama benn xarit daf ma ko daan tooñee ci seen mbokk yi, boobu may defal interview danaan kii mooy sëriñ bi nga xam ne ba ñëpp noppee moo doon génn di wax mel ni ko dof. Ma ne ko waaye déedéet, booba lii yëngu ci man moo am doole, am doole goo xam ne mënuma koo toogaale. Noonu ma la waxee woon ne la Adji Sarr dana génn réew mi, foofu laay jógewaat wax la ne la dana dellu si ci réew mi ci lu yàggul dara.
Adji Sarr dina ñëwaat.
Dana dellu si ci réew mi. Xam nañu bis ba muy ñëw, xam waxtu wa, xam nañu it la nga xam ne moom mooy dat ba.
Waaw.
Te buy dikk jigéen lay àndal.
Attends, attends, sëñ bi, yaa ngi def ay révélation.
Sëñ Bamba.
Yaa ngi def ay révélation. Lii nag doo dama bëgg nga fekke ko parce que lii c'est énorme quand même, c'est des révélations yu énorme. Adji Sarr dina dellusiwaat ci réew mi fii.
Dana dellu si waat ci réewum Sénégal mii Dégg nga wax ji bu baax, te mbiram dana leer. Kilifa yu baree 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 bari, sëñ Bamba, ci réew mi dañoo defe ne seen mbir dañ ko nanga, waaye gis nga 1447 bi ñu nekk ci hijriya, soo xoolee li nga xam ne moom la jàpp, tur Yàlla yi nga xam moom la jàpp yëpp ay turi jalaal la, dafa yu tàng jër. Gis nga lu baree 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 bare lu ñu doon nëbbu ci at mii, ba ci ay njabar yoo xamante ne def nañ ko ci réew mi, tax na lu baree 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 bare gàllankoor. Njabar yooyee def na tuuti, danañ dem ba barab ya nga xam ne fa la nekk dindi ko, te ña ko defoon ñëpp danañu weeru ba ci dara kam, ñëpp xam ne lii moom lañ doon def. Kilifa yu bari fii may waxee yow nii dañu amul fu ñu jaar, waaye bëgg nañoo daw génn.
D'accord.
Waaw.
Mais sëriñ bi, da nga xam ban bés la Adji Sarr di dellu si ci réew mi?
Sëñ Bamba, bu ma sañoon dafa am yoo xam ne duñu ci dugg. Dégg nga.
Yàgg nga révélé sans filtre quand même.
Waaw.
Yàgg nga ñu wax.
Ndax Adji Sarr joxuma ko sax importance ban.
li nga ñuy wax ne Adji Sarr Waaw, mais
Ma war a toog di wax ci moom.
Waaw, mais yow yaa doon seet ay mbiram di ko gis nag, sëñ bi. Yow yaa ñu yàgg wax ni Adji Sarr lii mooy xew ci moom, yaa ñu yàgg wax nañu Ousmane Sonko lii mooy xew ci moom, yaa ñu wax nañu président Bassirou Diomaye lii mooy xew ci moom. Dinaa ñëw ci lu war a xew ci réew mi, mais sànq da nga wax lu am solo, man ma dagg ko, mooy Adji nga ne xam nga ban bés lay ñëw ak buy ñëw ku muy àndal.
Loolu danaa ci dikk, sëñ Bamba. Danaa ci dikk, danaa ñëw ci loolu. Xam nanu bu dee ak dikkam moom. Bu dee ak dikkam, loolu Yàlla def na ne soreetut.
Soreetul pour mu ñëw ci réew mi.
Dana dikk ci réew mi te dana mel ni dëmb bu jëfur di wax.
Di def ay révélation.
Loolu sax mooy jiitu dikk gi.
Ah bon?
Waaw.
Aji dina wax.
Dana mel ni dëmb bu jëfur, nga baal ma ci kàddu gi. Gis nga sëñ Bamba, lii gone yi réew mi di wax ci Sidna Ousmane, di wax ne waliyu la. Man duma wax loolu de, waaye xam naa ne day jëmm la joo xam ne saa borom da ko fee teg ngir wane kattanam ak kéemtaanam ci moom.
D'accord.
Waaw, sénégalais yi.
77 040 11 11, 77 040 11 11, numéro la boo xam ne ci kanam tuuti dama leen di may ngeen mën ci seetlu en direct, parce que jëmm ji defal Yàlla dafa.